Mbokk yi, su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV, da ngeen di abonné. Bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa axbaaru alam salaamaaleykum, siyaare na ñëpp, màggal leen. Oustaz Disay, Oustaz Omar, ñoo leen siyaare bu baax. Sa la mi nag, gaa yi si groupe yëpp, docteur ak ñoom Baye Ndiaga, ñëpp ñu ngi leen di màggal. Waa kii bi ma dugaloon démb, communication boobu wala déclaration boobu bu waa Tansimu kii la, Tansimu Dawla, mooy dawla islam. Diirub liñ fi def ci ay opération ci li soxal weeru koor yëpp, ñoom ñoo ko def. Loolu lañ communiqué woon ni moom mooy seen opération ci weeru koor yëpp. Maa ngi la wax ne nag waa Tansimu Xaaxir ñoom it seen communication dina génn, waaye asal laaxa ñoo koy jàllale. Xam naa bu jàllale, incha Allah ñu jot si tey ji nag, ci démb ci guddi gi lañ ci jot. Ñoom nag diirub weeru koor bi yëpp li ñu def ci ay xamaliyaat, li ci am ci tukkee ci ay xatlaaw jarxa, mooy ñi ci dee ak ñi ci blessé, ñi ngi toll ci 208 plus. Li nga xam te ci def nañ ko ci ay opération, nga xam ne li ci tukkee ci ay faat daal ak i gaañu gaañu, 208 plus lay toll. Li nga xamante ni moo lañ def ci ay kamaayin, mooy ndëgg sarax yoo xam ne defal nañ ko armée yi nekk diggante Niger, Nigeria, Burkina Faso, Mali, mi ngi toll ci six kamaayin yoo xam ne tegal nañ leen ko ay dëgg sarax yoo xam ne dañ leen ci bett teg comme ñu jaar ci wenn yoon rek, ñu peese yoon dafa ay xubbuwaat naasifa. Li nga xamante ne si ne mooy xubbuwaat naasifa yi nga xam ne utilisé nañ ko ci diiran weeru koor wi, 30 lay tolloon. Xubbuwaat naasifa mooy explosion yooyu nga xamante ni si dañ koy faral di def si oto yi, di ko joggi di explosion yooyu. Ala moo ala yi nga xamante ne si mooy jumtukaay yi nga xam ne oto yi armée yooyu danañ ko liggéeyee di ko jëfandikoo di leen xeex, comme véhicule yi sans yooyu trois lañ si nangu si ñoom. Bu dee ala mu daraxa yi nga xamante ne si day doon genre ay pick-up ak ay oto yu xam ne dañuy teg ci ay kaw ay ngànnaay, yooyu mi ngi toll ci 53 yoo xamante ne si nangoo nañ ko si militaire yooyu noonu. Bu dee yi nga xamante ne si mooy daraja naariya, mooy moto yi yoo xamante ne si nangu nañ ko seen opération boobu, mi ngi toll ci diiru weeru koor mi ngi toll ci 118. Bu dee missile bi ñu yooyee RPG nga xamante ne si mooy lance roquette boobu nga xam ni dañ koy faral di teg si mbagg yi di ko lancer, missile yooyu nangu nañ ci 20 ci armée yooyu noonu. Ci opération yi am nañ ci lu toll ci 20. Bu dee xaaraat yi, mooy ni nga waxe woon, song yoo xamante ni si dañuy dem lokki ji ñeel xare yooyu noonu, toll na ci 36 lokk yoo xam ne ñoom amal nañ ko, opération yoo xam ne ñoom ñoo song daal. Xamalaat istishhaad yi nag am na ci benn. Xamalaat istishhaad mooy koo xamante ni si dafa yor ay ngànnaay. Waaw, xamalaat istishhaad yi nag mooy attaque yoo xamante ni si ki koy def dafay yor ab xob ba naasifa. Waaw, xisaab naasif laa bëgg a wax, mooy loo xamante ni si daal daf koy takk pour mu exploser, wala mu yor ab bombe wala yor dara loo xam ne du exploser la. Kooku tamit su ko defee, bu demee day dem foofu rek tàkk fa, mu daal dee, mais moom du yor ay ngànnaay ak dara. Loolu nag benn lañ ci def. Des fois ñoom it ay sayaar mu faxaaxa lañ yor, oto boo xamante ni si dañ koy def genre blindé ba nga xamante ni si RPG bi ñu waxoon ak missile yi ñu woowee taaw ak gorne yooyu duñ ko mën a bëtt gaaw, ba bu amee jëmee fu mu jëm, amee fu mu jëm, bu ko militaire yi gisee duñ mën a rey waay di koy dawal wala ñu yàq oto balaa muy àgg foofu. Bu àggee nag daal di explosé oto bi. Attaques yi amoon Bamako ak yi amoon ci aéroport Bamako boobu, moom ñi ko doon def sa yaaram fax yooyu la utilisé woon. Ñenn yooyu nag benn lañ ci def. Bu dee xamante inximaas yi nag xaw naa wuute ak li ak intixaar yi ba la nga xam ne mooy istishhaad yi, wuute nañ. Inximaas yi mooy koo xam ne dafa yor ay ngànnaay, da yor armée ba noppi, daal di yor xuboo, daal di yor benn xisaab naasif nag. Kooku su demee fi muy inximaasee, du dem rek daal di explosé dee, wala mu dem rek tàkk, day xeex. Su xeexee ba lim yoroon ci ay ngànnaay jeex, mu door tàkk. Loolu mooy inximaas yi. Ñooyu nag ñaari opération yi bu ci nekk def nañ ci benn ci durant weeru koor yi, am nañ ci benn inximaas yi ak benn istishhaad yi. Bu dee li ñu wooyee xas midfaa yi, mooy bombardé ci midfaa yooyu yu diis yi, Nee na yooyu tamit am nañ ci quatre. Asliha mutanawiha yi nga xamante ni si jëlee nañ ko ci xeete ci diggante armée yooyu ñu tuddoon. Asliha mutanawiha mooy ngànnaay yoo xamante ni daal yu fort la wala yu sophistiqué la, yu gën a wuute yu yomb yi daal. Nee na yooyu nangoo nañ ci lu toll ci 321 xitaa asliha yoo xamante ne si mutanawiha lay doon. Asra yi tamit am nañ ci benn, am nañ ci kenn kuñ jàpp ci diggante xeeti ñett armée yooyu ñu waxoon ci diggante Burkina Faso, Mali ak Niger. Ci diiran weer koor am nañ ci benn asra. Loolu mooy seen communication bi nga xamante ne si waa Nusratul Islam wal Muslimina ñoo ko jàllale. Nusratul Islam wal Muslimina bi nag mooy Al-Qaïda rek. Seen wilaaya bi nekk fii ci xarbu Afrika mooy bi nga xamante ne si Abul Fadl moo ko jiite. Am nañ ci it wilaaya ba nekk sa Somal ci la bokk, ak li nekk ci Siratu Xarab Xuraas Ansar Sharia, ak seen wilaaya bi nekk fële ca Saam, ak bi nekk Saam sax mujj nañ ko tas, waaye bi nekk Afghanistan, bi nekk ci wilaayatu Pakistan nga xam ne Nour Wali Mahsoudi moo fa nekk. Ñoom ñëpp ñoo bokk benn communication bi. Ki nga xam ne mooy seen njiit mooy ku ñu wax Almadani Mbàkke Balla.
Léegi soo xoolee Iran, ñu ngi wax ne ataqdiraat tatahdasu an maqtali Iran. Liñ natt mooy su xeex bi dooree 24 hours yu njëkk yi, Iran dana mën a rey 5000 soldaari Amérique, 5000 soldier Amérique yi, xilaal 24 saa min ay hujumin mustarak ala Iran hasba scénario irani mu'tamad. Iran ñoom liñ gis mooy xeex bi ci dooree diggante Israël ak Amérique ak Iran, 24 hours njëkk yi 5000 soldaari Amérique moom daañ dee. Loolu moom soo xamee xewal dëgg la, ndax Amérique moom bu ñu xamee dëj bu toll noonu daañ defaraat seen toogaay. Waa Iran daal liñ natt mooy foo 24 hours moom 5000 moom dana ñàkk seen bakkan soldaari Amérique yi. Léegi nag Trump bi mu gisee scénario bi, dafa mel ni Trump moom yataraajaxu, waaye Netanyahu yu xaamile. Trump moom mu ngi dellu gannaaw pour jéem a fexe waxtaan am, waaye Netanyahu moom xeex bi la bëgg, moom day xaru moom. Ndax Amérique moom, Trump xam na ne xeex bi dana indi musiba wu rëy ci Amérique, waaye Netanyahu moom ba léegi moom mu ngi bëgg a jañ Amérique pour dugal ko ci xeex bi. Ndax Pentagone ci boppam rafada xutta Netanyahu bil kaamil. Pentagone ñoom dañ bañ li Benyamin Netanyahu bëgg a indi, mooy Amérique ak Iran jotee. Pentagone ñoom nanguwuñ, ndax ñoom dañ gis ne anna al xasaira sa takunu faadihatan wa anna Israil qad taxtariqu bil kaamil. Maanaam pertement bi dana rëy lool te Israël dana tàkk jëppeet. Loolu de moom Yàlla nañ ko fekke, Israël tàkk jëppeet comme ni mu taxalee Gaza, Yàlla na ko Yàlla def. Waaye Pentagone daal ñoom loolu la ñu wax, ñoom nanguwuñ de. Xaw ma nag fan la ñoo mujj ak Trump, ndax ñoom dañ gis ne bu loolu amee pertement bi dana jàggi dayoo te Israël dana tàkk jëppeet. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Kërmaaleykum saari, ñu ngi leen nuyu ñëpp di leen siyaare bu baax a baax. Qawaid al askariya al amrikiya fi sarq al awsat. Texte bi nag wala nitaal bi Iran ñoo ko génne di wane base yi nga xam ne Amérique mu ngi ko xam Middle East, mu toll ci 21 base, comme ni ko Iran génnee. Ndax Iran nee na Koweït Amérique xam na fa juróomi base, Soria Amérique xam na fa ñetti base, Iraq ñaari base, Qatar benn ñaari base, Saoudia ñaar, Oman ñaar, Turkiya ñaar, Bahreïn benn, ndax Bahreïn moom itam réew mu ndaw la, Imarat benn, Ordon benn. Lii soo ko boolee daf laay jox 21 base. Léegi nag base yi yëpp Amérique xam ko Middle East, fu mu nekk nii fu ne mu ngi fay roñ bagage di indi. Iran dafa wax ne tansuru xaarita qawaid amrikiya fi l mantiqa allati satakunu ahdaaf masrua lissawarikh al iraniya wa tairat al musayara fi l xaal fi xaali tamma ihtidaa ala Iran.
Nee na camp yëpp nga xam ne mu ngi Middle East, su fekkee ne attaque dafa am, ndax am na ñuy wax fii ak 24 hours, am na ñuy wax naan xamaguñ kañ la, waaye Benyamin Netanyahu moom Majar laa jógee dem Amérique. Monde bii nii dafa war a dem xëy ji trop. Lan la ñoo waxtaanee? Iran ci la bokk. Agreement bi naka la ñoo def ba mu duggaat, ndax lii dee ñaaw na, li Israël dafa waa Gaza ñaaw na, adduna bi yëpp a teg seen bët. Ak 17 boobu ñu yokkal leen ci seen lempo bi, am na ñuy waxit ne Trump day fatt bëti nit ñi rek, waaye boobu du dox, daf ko def rek pour wane ne Israël ci la bokk. Ñetti mbir yooyu la ñu wax ne la ñu war a waxtaanee. Léegi nag Iran moom nee na daal bu xeex bi attaque bi bu amee, camp yi yëpp dana leen bombardé, 20 camp yi ak benn. Léegi sawaarix yooyu ñu jëmale Israël daf ci bokk itam place nawawiya ak munsaat ak marakis xiyaada al muhassana. Israël seen njiit yi nga xam ne ñoo yore karangi Israël, seen headquarters yëpp bokk na ci li nga xam ne Iran taget na ko. Bokk na ci it place yi Amérique yi nga xam ne ñoo ne ci Middle East yëpp, mooy teg ci biir rek. Ndax Iran nee na 15 place yu Amérique yooyu moom dana leen tas moom su ci attaque bi xamee. Ndax généralaat al iraniyuun dafa'u Xamayni li taadili fatawaahu. Iran seen général yi dañ wax Ayatollah Khomeini ne ko fatwa bi nga defoon ci wàllu diina ngir Iran bu mu am asliha nawawiya, fatwa boobu dañ bëgg nga génn ci, nga defar beneen fatwa boo xam ne day daganal Iran xam nga naa yooyu. Général yi loolu lañ sàkku ci Iran, te fu mu nekk nii bu xeex bi amee ñu ne sax dañ koy def te duñ ko nëbbu kenn, danañ ko xam te duñ ko nëbbu kenn. Na Iran génn ci programme boobu, ndax Iran dafa bokkoon ci réew yi saayin ne duñ xam asliha nawawiya. Léegi nag général dañ sàkku ci Ayatollah Khomeini pour ñu génn ci, bu ko defee ñu defaat beneen programme bu ees ne dañ ko war a am. Léegi bokk na ci li nga xam ne Iran nas na ko itam mooy Iran jëmale na 500 missile ci camp Amérique boobu nga xam ne moom la ñuy wax di ko xarisiya al Britannique, nga xam ne Angleterre ko moom, allati tastaqdimuha America li intilaaxi tairat B-52. Camp boobu B-52 yi foofu la ñu jógee. Iran jëmale na fa 500 missile mima yaj'aluha hadafan awalu awal awal fi ay radin irani yi. Maanaam bu xeex bi dooree foofu la Iran di njëkk a bombardé, ndax foofu la B-52 yi da jógee, jëmale na fa 500 missile. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Kër Maaleykum Society ñu ngi leen a nuyu yéen ñëpp di leen siyaare bu baax a baax. Léegi Iran démb itam wax nañ ne alfu sawaarix fartu sawti Iran yi muwajjaha ila Dimona wa Torom yataraajahu fi ijtimaa Masqat. Iran nee na junney missile yoo xam ne mooy missile yoo nga xam ne dafa gaaw ba jàggi dayo, junney missile nee na teg na leen place jëmale leen Israël, seen ngànnaay yu bon yooyu. Ndax Israël mi ngeen di gis ngànnaay yi ñu xaaye Iran, Israël am na ko te warul ko am. Léegi nag fa mu nekk moom la ñu xooyee Dimona. Iran nee na teg na junney missile yoo xam ne foofu lañ leen jëmale su attaque xamee. Trop nag mitin bi mu xoote woon fële Masqat Oman, ñu ne dellu na ci gannaaw, ndax fi ne foofu mooy waxtaaneekaay bi diggante Iran ak Amérique, Masqat. Waaye mitin moom fa xoote woon daal dellu na ci gannaaw, ndax Iran dañ bind 17 poñ. Xam naa dañ ci indi tuuti rek ba beneen yoon, ndax Iran dafa wax ne junney missile moom teg na ko place yuy jëm Israël. Ndax genn këyitu xibaar bu nekk Israël ñu koy wax Maharif moo wax loolu. Nee na junney missile yëpp nag ñu ngi leen jubale nahwa Dimona wa munshaat an nawawiya al israiliya, seen place yooyu nga xam ne ngànnaay yooyu nga xam ne Tubaab yi nanguñ kenn xam ko ku dul ñoom. Fa la Iran jëmale ngànnaay yooyu, junney missile yooyu. Te loolu nag indi na soog bu métti li qiyaada arkaan al israiliya baada ijtimaai tawil ma général Coloria al américain, ndax général Amérique, seen général bu mag bi ñëw na Israël toog ak général bu Israël bi. Waaye li Iran def nii daal soog bu rëy la pour ñoom, ndax loolu bu duggee biir Israël àdduna day tukki, ndax ngànnaay yooyu du ngànnaay yu war a pétt. Bu péttee moom ñi si do dara ak ñi si doxul dara ñëpp duñ ko nettali.
Seetaan benn minorité ñu ndaw de def lu leen neex ci àdduna bi, de rey, di lakk, di rey ay xale, di bombardi, di tasaare, di gas ay nit, di suul, di daane ay étage seen kaw àdduna bi. Benn kenn ñemuta wax, kenn, benn kilifa, benn responsable ñemuta yëkkati kàddu. Maanaam man dey lu gën a yéeme lii ci sama dund xam naa dootuma ko gis. Waaw, ak yéeme. Dana leen jeexal de. Rafa nim def Gaza, dana ko def Rafa, dina ko def Xaan Yunus boobu, dana ko def Palestine ci gàttal bi. Te bu paree nag, gis nga Israël buñ paree ci guerre bi te ndimbalal Yàlla ñëwut, danañ dugg ci àdduna bi, danañ dugg ci àdduna bi laa wax, dëkk yépp danañ ci dugg, sama classe gi yépp danañ leen jàpp, ndax ñi ngi leen di déglu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ Baye Mbaara, ñu lay ziar bu baax a baax. Xam naa daal li xaw si yéene yi di ñaan loolu dong de mooy solution bi. Li Abdul Malik doon wax naan almawtu li Amerika, almawtu li Israil, allahnatu alal yahud, an nasru lil islam, loolu dong mooy tax jullit ñi am jàmm. Kàccoor yi moom fii ak ñoo ngi fi, jàmm moom duñ ko am mukk mukk mukk. Ñun it kenn dañoo rewul, ñun dañuy xeex, ñu bëti ko di xeex suñ biir, xaw ma ko dañuy am jàmm.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Waaw, doom Palestine ñu ngi lay nayu. Doy na waar de, métti na trop lii. Siif yi day bu Yàlla di tukkal àdduna, xam naa ci ñoom la koy jaarale, ci ñoom la koy jaarale. Nit ñu kañaane nii, añaane nii, wowoy xol nii, man gisuma ko. Bon nañ lool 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 lool. Waaye itam arab yeeg jullit ñi sàggan nañ. Ñi ñee tuddee jullit ñoom, Yàlla mooy ñëw ak yërmandem kese kese kese. Waaw, waaye bu dee jullit ñi kese, ñoom kay sak suur ñu gën a joxante gannaaw. Bés bu Yàlla sàkk ñu gën a joxante gannaaw. Bu dee ñoom kese kese kese.
Ñun dey suñ kaa dafa naqaree lijjanti, ndax ñun ñoo ëpp ci àdduna bi ay kuréel yoo xam ni que dañuy wax ni diine lañuy xeexal. Ñun ñoo gën a bari ci àdduna bi ay kuréel, ñoom ñëpp ñoo ngi armé, waaye nag daanaka benn du ci laale ak sa morom. Benn rek bi ci ëpp doole daanaka mooy Daesh. Àdduna bi daanaka fu bari am nañ fa ay baas, te ñoom day daanaka leen ëpp ci ñi ni rey mooy ay jullit. Al-Qaïda ñëw, nga bàyyi ko fa dem ca côté Pakistan, mooy seen taliban yaak yeneen parti yooyu. Nga dem Syrie, nga dem daal si gox bi yëpp wala ca sarxul awsat bi, fépp rek ñun ñoo nga fa am ay gaa yoo xam ne dañuy yori armu naan dañuy xeexal diine. Te nag chaque jour ñuy jéem a toroxal diine ci seen kanam, te nag duñ ca wax dara.
Ba tey bokk na ci information yi, sëñ Ngagne Sow maa ngi lay nuyu, di nuyu aussi tamit sëñ Moussa Dione, di nuyu aussi tamit Mass Jàmm fépp. Ah, donc moom commandant bu corps gardien de la révolution islamique bu Iran, ñu naan ko général division Hossein Salami, dafa ni actuellement ni ñoom am maanaam ñoom capable nañu pour mën a jot doole ñi nga xamante États-Unis am na ko. Ñoom actuellement ni capable nañu loolu, ndaxte actuellement ni am nañu pouvoir bu am doole.
Bu fekkee ni nag seen noon yi dañu bëgg ubbi seen loxo, maanaam seen loxo yaa xamante ni dañ ko fermé, bu fekkee ni seen noon yi dañ ko bëgg ubbi, actuellement nii ñoom seen force yi pare nañu. Boo gisee, boo déggee lool nag, mooy que ni sunu noon yi fekkee dañu bëgg ubbi sunu loxo yi nu fermé woon, mooy que ni bu fekkee ni maanaam daal Israël wala États-Unis dañu bëgg xam ñoom doole ji nu am ak li ñuy yor ci munition ak bombe yi ñu yor ak yooyu, bu fekkee bëgg nañ ko xam, ñoom pare nañu ci bépp côté. Moom la commandant bi wax. Ba tey bokk na ci information yi ci groupe SCM Info International. Moom kon commandant force terrestre bu armée iranien nee na ñoom may nu seen ennemi yi benn pas pour mu leen di jege di def seen réew loo xamante ni daal lu ñaaw lay doon. Moom commandement force terrestre bu armée iranien, ñu naan ko général brigade Kiamars Haydari, dafa déclaré ni actuellement ni ñoom nekk nañu benn armée boo xamante armée bu puissant, bu am doole ci adduna bi, bokk nañ ci armée yi ëpp doole ci adduna bi. Ba tax na duñu may mukk seen ennemi yi di def benn pas boo xamante ni daal lu ñaaw day lu ñaaw lay doon ci Iran. Ba tax na ñoo ngi déjà ñoo nee na ñoo ngi préparé wu actuellement nii, nee na préparé wu nanu, préparé bu maanaam bu ci yeneen niveau. Nee na daal seen préparation bi wuute na ak préparation yëwoon. Nee na actuellement nii daal seen armée bi àgg na ci yeneen niveau. Ba tax na daal nee na duñu permettre ñuy yëngal Iran. Maanaam actuellement nii daal Iran teg nañ fa sécurité bu doy. Ba si la xamle ni ñoom force armée bu pays aussi tamit entouré nañu Iran gépp. Nee daal muy États-Unis wala Iran wala Israël, képp koo xamante ni def nga benn acte boo xamante ni lu jëm si Iran la jëm, maanaam nekk lu ñaaw, bu boobaa di nga xam ni Iran jóg na.
Helmi Fakhawi mooy journaliste bi nga xam ni ko faatu na sànq nii bi nu bombardé fi nga xam ni ko ñoom foofu la ñu nekkoon fële sa Khan Yunus. Kon gis ngeen kooku nga xam ni dafay lakk ci biir safara si, mu ngi noonu di tàkk-tàkk yu métti foofu ca Nazir nekk ci Khan Yunus. Fii nag mooy fi nga xam ni foofu la mooy ñuy joxe journal fi ñuy nekk rek, taskatu xibaar yi ñoo fa nekkoon, waaye te moom xàmmeewut fenn fenn, xàmmeewut sax ñi dund ak ñi dee, fépp lay boole rek di bombardé, comme que lu mu def dara du ko ci fekk.
Waaw, beneen bi Jóob mooy affaire Iran. Iran de li ñu ci wax noonu, loolu li ñu wax noonu de Jóob, man laa ko bëggee man tamit. Moom daal bu kenn xam ndax Amérique ñu njëkk a sànni wala Iran njëkk a sànni, te loolu mën na nekk, ndax Iran technologie ñoom am nañ ko bu mat sëkk, boo xam ne bu gaa yi sànnee balaa génn dëkk ba Iran nañ ko yëkk. Kon buñ sànnee rek na sànni place yi mu dàkk yëpp na fa sànni, place yi mu dàkk yëpp na fa sànni ndoor, luy yàqu dëkkam yàqu ci dëkk yële. Wax ji de benn, su boobaa ku ne xam ni mooy def loolu. Moom su ko Iran pare def ko moom jàmm na ñooy na pare daal bépp place boo xam ne Amérique moo ko moom ci Middle East, comme démb ni ko Alaaji Mor waxee, dëkk yi daal wala Seydina Aliou ak xam ko ci wax, waaye ak lu mën a xew moom buy sànni bu mu dàkk beesi beesi kese na dàkk it dëkk ba, lu fay dee na dee, lay yàqu na yàqu, ndax dëkki arab yi ñoo may Amérique mu dal fa. Kon buy sànni bu mu moytu fenn, na xalab rek, na gëmm daal xalab arab yi Saudi ak Saudi ci xem ak kët moor jeey gële ci xem, na gëmm daal xalab fu mu dal baax na.
Ginnaaw Gaza gis ngeen Rafah léegi ni mel xabla wa baxd. Kon daal Gaza ba ko Israël yàqatee ba nga xam ne rek boo koy xool daanaka rek day mel ni ab dëkk boo xam ni suuf sa daa yëngatu woon, ñu daal di suul kër ya. Rafah tamit daanaka noonu la mel, ndax boo xoolee photo bi laata Israël di ko bombardé ak ba mu fa jaaree ba noppi day daanaka rek comme àll boo xam ni nawet bi daa jeex ba noor bi ñëw.
Kon ab parti boo xam ne ay chiites lañu, waaye fële ca Iraq lañ nekk di ay way fipp, moom nag ay rebelle daal. Ñoom nag dañ leen a tuumaal ñu dañoo dugg fële ca Anbar, jàpp fa ñu baree bare bari ñoo xam ne ay sunni ñoom lañ bokk. Ñoom ñi nag, ñoom parti bi nag, ñoo nga bàyyi ko ca bët Saalum daal, wala boog ca sawu ba fële Baxdaad, foofu la ñu bàyyi ko dikk ba foofu jàpp leen ca si Afrique ab xeex boo xam ne doxoon seen diggante ak ñoom. Ginnaaw nag ba leen jàppee daal, nee na ñoom daal dañuy laaj xaalis bu baree bari ngir rek ñu mën leen a libéré ñoom ñooñu nga xam ne ñoom lañ jàppee foofu. Kataibul Qassam di wéy di publier ay vidéo yoo xam ne ay otage yuñ ci jàppal Israël ñoo cay wax. Ñaari otage yoo xam ni Kataibul Qassam vidéo bi dañ ko tuddee daal waxtu wi jeex na. Kon ñoom ñaari otage yi ñoom ñooy wax. Ñii day benn jour rek soldat yi daal ñi nga xam ne ñoo nekk ci Kataibul Qassam dañ ñoo génne woon ngir rek ñu mën daal di noyyu air bi nga xam ne moo nekk ci biti. Waaye daal bañ ñu génnee rek ca sensé armée bu Israël daal di bombardé côté yooyu. Si noonu day ban ñu bombardé soldat yi rek daal di ñuy musal daal ba nga xam ne ñun faatuwuñ ci bombardement yooyu. Moo tax nag ñun ñoo ngi sant Yàlla, te itam ñoo ngi sant it ñaari astaghfirullah bokk ñoo ngi sax sant soldat yi daal ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu musal ginnaaw ba ñu santee Yàlla. Si noonu tamit ñu daal ñuy jël daal ñuy delloo si biir tunnel yi nga xam ne ko foofu lañ nekkoon. Ñoom nag ñoom ñooy xam ne daal fi ñu nekk wóorul dara, ndax lekk daal ak naan dafa jafe lool, dafa manqué fi ñu toll nii, wala daal ay jumtukaay rek yoo xam ne ko doomu aadama daf koy soxla. Mu ñu day soldaar yi ñi nga xam ne rek ñoom ñoo nekk ci Kataibul Qassam, mu ñu day Hamas daal daf doon def rek mbooleem ko lu mën ngir ñun daal ñuy mën a nooy air bu baax. Moo tax sax ñoom daan nañ sàgganee seen bakkan nee na ngir rek ñun ñuy mën a nooy air bu baax. Waaye daal saa yu nu génnee rek Israël dana def ay bombardement am comme ni mu ko baaxoo defee. Ñun nag ñoo ngi sàkku ci mboolem rek koo xam ne que yaa ngi fii si réewum Israël daal, ñoo ngi sàkku ci yow nga fitnaal Netanyahu ngir ka rek mu mën ñoo delloo si. War na nag ci otage yi nga xam ne que ñoom lañ njëkkoon a libéré daal, ñoom war nañoo génn wax nit ñi lan moo xew fii nii, ñoom responsable la si ñoom, ñu wax lan lañ doon dund fii. Garde révolution iranienne bi di wéy di tëkku États-Unis, wala boog di wéy di tontu ci tëkku yi nga xam ne États-Unis mu ngi koy jëmale ci seen kaw. Mu ni day ñoom duñ tàmbali ab xare, waaye nag waajal nañ ko bu baax a baax a baax. Jamono bu yàgg a ngi ni daal ñoom ñoo ngi waajal ab xare, te itam day jàng nañ bu baax mboolem rek seeni noonu, bu dee song nañ leen jàng nañ nan lañuy def ba daaneel leen. Mu ni day jaaxle wuñu benn yoon ci ab xare, mboolem rek xare boo xam ne mën naa tàkk fii ci àdduna bi, ñun moom jaaxle wuñ ci, te itam waajal nañ ko. Te itam day nañ xam ne ñun amuñu benn tànk boo xam ni daañ ko teg muy jëm ci ginnaaw, ñun daal suñ tànk yëpp ci kanam rek la jëm. Mu ni day Gaza ak ñoom àndal moom ñoo ngay taxaw bu baax a baax, duñ nangu benn yoon di leen gañe. Am noonu daal boo xam ni bàyyi koo nga ak foo mën a bàyyi koo doo leen gañe benn yoon ñoom. Moo ñu nag suñuy noonu daal nañ xam ne bu baax a baax ni mboolem suñ front yi daal ñoom jekk nañ te taxaw nañ bu baax a baax. Mu ni nag moo xam ñun la wala sax muqaawama yi nga xam ni que ñoom ñoo nekk fële ca Iraq wala Yemen wala waa Hezbollah ga nekk fële ca Lubnaan wala daal xaws yu ne rek mooy ñoom Abdul Malik daal, wala sax muqaawama yi nga xam ni que ñoom ñoo nekk fële ca Palestine, ñoom ñëpp rek pare nañ ngir xeex ak sun noon yi. Mu ni nag noon yi sax ñoom dañoo mujjee xam ni mboolem rek loo xam ni que doon nañ ko def fële ca xaws yu ne yi, seen bombardement yi daal dafa mujjee échec. Waaye nag loolu nee na kenn waxatu leen ko, waaye ñoom ñoo ko nangu ak seen bopp. Noonu yi nag dañoo def njuumte lu rëy rëy, ndax ñoom daal dañ ñuy forcer suñu xeex wala ñu forcer ñu suñu waxtaan, ndaxte nag daal loolu dogal boobu daal ñoom dañ koo jël jàpp ne rek ñoom suñu doole dafa néew. Mu ni nag ñoom day xam nañ bu baax ni daal seeni noon dañ leen a wër fépp fépp, waaye nag ñoom daal am nañ jumtukaay yu dëgër yu baax yoo xam daal day tax ñu mën leen a gañe ñoom ñëpp. Mu ni nag donte États-Unis dafa ànd ak ñoom. Xatta bi musaadati al wilayat al mutahida. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Jamaatul islam bayna nas, maa ngi leen nuyu di leen ziyaare. Kàddu yi nga xamee ni bàyyi ko na tey ca Masoud Pezeshkian, mooy président bu Iran. Mu ne États-Unis day li mu teg nii ci kaw table bi nekkul waxtaan benn yoon, waaye daal ak jaay doole la. Ñun nag ba ñu ñoo waxtaan, waaye nag bëgg nañ ko, waaye nag bu saa yi koy def daal day nekk waxtaan boo xam ne daal ci yemale lañ koy def, ñun ak suñu noonu daal kenn du ëppale sa morom. Waaye day ñun waa Iran fekkee day boole nañ suñ doole ñun ñëpp, mboolem jafe-jafe boo xam ni bàyyi ko na ci biti day boo ñëwee ci biir réew mi daañu ko saafara.
Li dal jullit ñi jamono bii, muy ca Palestine, muy ca Beyrouth, muy Lubnaan, muy ca Yaman, ak xupp ba ñu xupp Iran, ak yeneen ak yeneen yi am yépp, yonent bi alayhi salaatu wasalaam junjoon na ko. Te li ko waral itam yonent bi wax na ko. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa waxoon ne yuushikul umamu an tadaa alaykum kama tadaa al akalatu ila qas'atiha. Fa qaala qaa'ilun wa min qillatin nahnu yawma idin? Qaal bal antum yawma idin kathirun walakinakum quzaa'un ka quzaa'i sayli wala yanza'anna allahu min suduri aduwwikum almahabata minkum wala yaqsifanna allahu fi qulubikum alwahna. Fa qaala qaa'ilun ya rasulallah wa ma alwahnu? Qaal hubbu dunya wa karahiyatul mawt. Gis nga lii yonent bi waxoon ne jamono dana ñëw, xeet yépp daañu dajaloo, maanaam xeetu kéefër ak ab daaluun daañu booloo àndandoo nekk benn, comme ñi ay lekkkat piir di booloo nekk benn tiim bagaan di koy jiiroo. Da ngeen xam ne jamono dana ñëw, ñi gëmul Yàlla ak daaluun yi daañu dajaloo nekk benn, ñëw jiiroo leen comme ni lekkkat di jiiroog bagaan ay lekkkat. Am ku nekk yaa rasulallah, ma ndax bu boobaa dañuy néew moo tax ñu ñuy jiiroo comme noonu? Mu ne dee walaay, bu boobaa kay du ngeen néew, waaye da ngeen di bari, da ngeen di bari lool, waaye nag yéen da ngeen di ñàkk solo ba mel na njàmbang. Njàmbang mooy bu tawee ba wala ngaan ñax ma mu nekk ci kaw ndox mi muy mbubitu taw, loolu lañ tuddee njàmbang. Mu ne boobaa da ngeen di ñàkk solo ba mel na njàmbang, moo tax bo maanaam moo tax ñi nga xam ne ay yéefar lañ ak ab daaluun yi ñooy dajaloo nekk benn, jiiroo seen alal, jiiroo seen moomeel, duma leen nangu li ngeen am lépp. Ndax boobaa nag li ko waral mooy da ngeen di ñàkk solo ba mel na mbuubitum taw, da ngeen di ñàkk solo ba mel na njàmbang. La Yàlla defoon ak tey ci yéen, Yàlla day rikki loola, da koy dindi ba ki leen war na ragal da leen di ñeme. Seen noon yooyu dañuy ñëw ñeme leen torop. Yàlla itam dana dindi ci seen xol yi, dana dindi ci seen xol yi, dana sànni ci seen xol yi luñ tuddee alwahan, mooy ak ñàkk ak doyadi. Ñu ne ko yaa rasulallah, mal wahanu, mal wahanu, luy loolu? Xaal yonent bi ne leen hubbu dunya wa karahiyatul mawt. Boobaa nag àdduna rek moo leen di ñor ak matum àdduna, dee rek ngeen di ragal. Loolu moo dal jullit ñi. Arabie Saoudiya alal moo leen gënal lu mu doon ak puukarewu léegi, te ragal dee lool moo tax lu jëm ci dee duñ ci wax. Bàyyi nañ jihaad, al jihaadu fi sabilillahi bàyyi nañ ko, waxatuñ sax jëm ca, waxatuñ sax jëm ca, waxatuñ sax jëm ca. Fuñ jëm léegi ci mattum àdduna. Léegi ña ngay jënd wuti ay kël bi football, lépp lu laal àdduna mooy seen itte léegi. Fàtte nañ nag léegi seen diine. Bëgg nañ dund gu continuer ak noos gu yaatu, Ragal nañu dee. Moo tax seenu ñàkk solo yonente bi di ko nuraleeg mbuubitum taw wala ñaan ko njàmbang. Yàlla rocci la nekkoon ci seen jëya ak seen dignité ya, tëy gi ca nekkoon bañ ragal leen, Yàlla dindi loola ca xolu noon ya ba noon ya ñeme leen. Seen xol ya Yàlla sànni fa alwahan, te mooy bëgg àdduna ak ragal dee. Lii rek a jàpp jullit ñi, feebar bi jàpp jullit ñi mooy bëgg àdduna ak ragal dee. Moo taxit ñi ngi ñàkk solo bay nuroog mbubitu taw. Yonente bi waxoon na ko, te lu mu wax dëgg la.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa daara ji, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen siyaara, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkki ci yow, ci yéen. Di wax ndonga li doon wax sous-marin iranien yi, moom laay wan noonu. Iran mu ngi yor 30, am na 34 sous-marin, am na sept sous-marin de attaque yoo xam ne attaque la, pour xeex la. Yi ci des nag du pour xeex, mais sept yi pour xeex la. Loolu am na ko. Mais nag sous-marin yi nag dañoo gën a sophistiqué. Loolu moo mën na ci bëri le trop, te yeneen pays yi am ci six, te six yi ëpp doole li mu yor. Loolu itam day am.
Jageen jëf sama gaay yi, le 5 avril 2025, ki ngeen di gis nii ci kaw moo di Abdul Malik Al Houthi, moo jiite les Houthis de Yémen. Ni ngeen koy gis nii, bokk na ci ñi gën a jaaxal ñi nga xam ne ñoo di Américains yi ci détermination, ci gëm-gëmam, ci bëgg gu mu bëgg jullit yi, ak soutenir bu muy soutenir les Palestiniens, di jël ay ngànnaay di ko jam ci kaw Israël. Sama gaay yi, tey jii ay avion la bombardé fi nga xamante ne ni moo di Israël, fofal naaw dóor ci kaw Israël ba nga xam ni am na fa aéroport yoo xam ni fonctionné tut, dematuñu école, hôpitaux yu bari liggéeyatuñu. Chaque minute ñu ngi dugg ci tunnel yi, ñu ngi dugg tamit sous couverture pour ñu mën a mucc ci li nga xam ne moo di missile Houthi yi. Jàmm amatu fa, ñu ngi ci panique totale. Ce qui fait que Amérique loolu mooy dagg ab xolam, tax na moom itam muy jël li mu am ci ay ngànnaay yépp di jóge ci géej gi, Harry Truman ak yeneen yu mel noonu, di sànni ay missile ak di yónni ay fafalnaaw F-16 B-52 yu mel noonu pour ñuy bombarder Yémen. Mais c'est comme si Yémen moom yëgalul loolu boppam. Tey jii Amérique nee na bombardé na foofu ci Yémen bombardement bu metti ci benn mbooloo Houthi yoo xamante ni daf leen a fekk ñu dajaloo, mu dóor bomb ba rey na ci ñu baree bari. Fan yi yëpp yéen a ngi doon dégg mu naan ay général yu baree bare bari ci Yémen rey na leen. Day c'est faux. Ñi ci ëpp mënu leen a gis ak bët, xamul fu ñu nekk. Loolooy problème bi, parce que ma wax leen benn secret: les Yéménites, matériel yi ñuy jëfandikoo, téléphone amu ci, du ñu jëfandikoo téléphone. Matière électronique bi nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo, mënuñu koo détecter, parce que yi nga xam ne drone yi, couverture yi ñu koy defal, c'est plastique. Noonu laa leen ko mën a expliquer. Pour nga détecter ko, xam heure bi muy daw ak ban direction la jël ak taille bi nu mu toll, parce que pour nga daaneel benn missile, il faut nga xam capacité bi, fan la jëm, nan la toll, yaatuwaayam nan la toll, vitesse bi muy daw, allure bi nan la toll. Xam nga li ma la wax aussi, nga xool ba xam boo ko dóoree, su daanoo doog a explosé, fi muy daanu ay dëkk la wala du dëkk. Yooyu yëpp da nga koy bàyyi xel. Moo tax ñoom nag dañ ko camoufler ba nga xamante ne nii pour nga mën cee accès noonu, c'est très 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 difficile. Loolu moo jaaxal ñi nga xam ni ñoo di Américains yi. Loolu nag li mu jur mooy Américains yi wóolatuñu sax loolu ñuy wax Harry Truman, parce que taal nañ ko lu dul benn yoon du ñaar yoon. Wóolatuñu aussi ki nga xamante ne ni moo di Israël mu dugg ci guerre diggante moom ak Yémen, parce que bis bu ko Yémen ciblé, nga xam ni seen ñoom ñaar képp face à face ñoo ci des, Israël dana ci jële défaite.
Looloo tax Amérique jéngu ko, mais est-ce que dina ci génn wala du ci génn? En tout cas, les Houthis, li ñu wax ñoom mooy dañuy dem jusqu'au bout ba nga xamante ni li ñu bëgg ci Israël diggante moom ak Palestine dana mën a am. Fan lay mujj? Topp leen ñu. Bu ngeen ñu toppee, ngeen aimé, abonné, dañ leen wax fan la affaire bi di mujj. Dañ leen wax aussi secret yi nga xamante ni moom la Houthis yi yor ci biir montagne yooyu ñu nekk ñoom ak seen ngànnaay yi, parce que ñoom dañoo am ak xarañte gu mat sëkk ci denc gi ñu denc seen ngànnaay. Amérique nag, sur le plan médiatique, day médiatiser rek li muy wax, mais li muy wax dëgg-dëgg, parce que Houthis yi du ñu wax. Ñoom dañ naan def nañ nangam rek, du ñu wax. Ñoom mënuñu leen a xaar pour xam exact Houthis yi lan mooy seen point faible, lan mooy seen point fort. Non, non, en tout cas daal détermination ci ñoom la bàyyi ba.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Kër Maalum Saare, ñu ngi leen a nuyu yéen ñëpp, di leen siyaare bu baax a baax. Waaw, dañu wax xabarul xaajilun, moom la gars yi di wax break news. Xam nga diggante Iran ak Israël ak Amérique mu ngi tàng jër, ndax Benyamin Netanyahu tey jii la war a dem Washington toog ak Trump. Li tax mu dem nag bokk na ci ñu ne lempo bi 17 boobu ñu teg Israël ak agreement bi Gaza, xeex bi naka la ñu def ba agreement am, ak itam seen diggante ak Iran. Ndax lempo bi moom démb rek Washington ñu ngi def manifester di naqarlu Amérique fi mu jëm, ndax Trump ni mu yore Amérique. Te Washington, xam nga Amérique ñoom ñoo fal Trump. Kon ñoom bu Trump defee loo xam ne jaadu du leen bett, ndax Trump wane na ni mu mel ci taamam bële bu njëkk ba, def na fa loo xam ne kenn mësu ko gis. Barack Obama it mu ngi wax ne moom jaaxle na trop trop ci Trump fi mu jëmee Amérique, ndax adduna bi yëpp fu ñu yëngatu na pour affaire lempo bi, ndax li ñëpp gis mooy ñëppay lor, waaye kenn du ci amal, kenn du ci am njëriñ, ndax nit ñi boo leen tegee loo métti loo xam ne mënuñ cee continuer, kon loolu du am njëriñ, loolu du am njëriñ. Léegi nag Iran ñoom dañu wax ne a'lanat an imtilaak saaruux xaabiratul xaaraat. Iran dañ génne missile bi di ko wane, muy missile boo xam ne day naaw réew ak réew, xaabiratul xaaraat, ñu koy wax Fatih 110X, noonu lañ ko tuddee, Fatih 110X. Madaha tasilu 12,500 kilomètres, maanaam bu naawee balaa dal dana naaw luy toll ci 12,500 kilomètres, 12,500 ci ay kilomètres. Bu naawee loolu lay naaw balaa dal. Te lil ilmi al masafa min Iran ila Amerika, ñëpp xam nañ ne diggante Tehran ak Washington mu ngi toll ci 11,500, 11,500 ci ay kilomètres. Kon mu ngi mel ni missile bi bu tëbee Tehran mën naa dem Washington. Kon Iran génne nañ missile bi di ko wane, ndax gaayal ci waajtaay bi xeex dana am wala du am. Waa Iran ñoom taxaw nañ temm pour bu leen dara bett. Te bind nañ leetar it mbootaay xeet yi da leen wan ne luñ leen def rek dan du leen doo xam sax, soo bàyyiwul xel doo xam sax kana njëkk a commencé xeex bi. Ndax Iran nee na lu départ moom dana delloo nu mu gën a gaawee. Maanaam boo bàyyiwul sa xel ndax su mbir mi amee daf lay jaaxal sax Amérique ak Iran kana si njëkk a sànni missile. Kon ñoom pare nañ pour su fekkee gars yi bëgg nañu dal seen kaw. Te Benyamin Netanyahu nag loolu la bëgg. Moom xeex bi lim ci gën a bëgg yëpp mooy dal ci kaw Iran. Te loolu du jur jàmm, ndax adduna bi yëpp mën na cee doxee am jafe-jafe yu métti, ndax Iran ngànnaay yi ñu koy tere noonu buñ ko péttalee ñëpp danañ loru. Kon Iran teg nañ lii ci taabal ji di ko wane wan adduna bi yëpp, Fatih 110 nga xam ne mu ngee naaw 12,500 kilomètres, te diggante Tehran ak Washington mu ngi toll ci 11,500 kilomètres. Léegi nag ñu xaar ba xam, comme bu demee tey Benyamin Netanyahu bu demee tey suba dana toog ak Trump, ñu xaar ba xam lan mooy tukkee ci seen waxtaan incha allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaamaaleykum salaam, ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp, di leen siyaare bu baax a baax. Gis nga vidéo bi barki démb la, masaa'id li xuruj alaaf al asxaas ila shawari madina New York al amérikiya di Donald Trump wa Elon Musk. Gis nga boo xoolee vidéo bi, da nga gis mbedd New York yi di nit ñi da génnee ngir di naqarlu Donald Trump programme bi mu teg nii, mu ànd ci ak Elon Musk. Elon Musk fu mu nekk nii dañu wax ne mooy gën a am alal ci kaw suuf fi ni moo Trump ñoo ànd lëkkaloo di def lu leen neex. Léegi nag programme bi ñu teg nii moom la gaa yi génne noonu ci mbedd New York yi di ko naqarlu, di ko naqarlu, ndax ñoom nekk nañ milliardaire ba pare, waaye léegi nag dañ bëgg a yàq adduna bi, ndax liñ teg ñëppay loru, kenn du jëriñu. Kon programme bi baaxul, programme bi ñu teg baaxul.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sama sëriñ muallimul Quran, maa ngi lay nuyu, di nuyu Sëriñ Abdou Latif Mbàkke mi jiite mbooloo mi ak képp koo xam ne sama kàddu ngi egsi ci yow. Ñaan gi day baax na lool, ndax loolu su digganteeg Yàlla la, waaye yëngatu gi lu baax la de, ndax àddina bi yëpp la ñu ngi yëngatu moom. Àddina bi yëpp daal ñu ngi def ay marche contre Israël. Mbootaayu boroom xam-xami lislaam yi ci àddina bi yëpp itam def nañu fatwa, nee nañu lu waay man na ca ne, ku mënoon a dem sax nag ba foofa nga gàddu fetal xeex def ko. Ñoom dem nañ ba yegg ci loolu, waaye nee nañu bu fekkee loolu mënut a nekk, képp ku dib jullit na nga bàyyi lépp luy marchandise mu jógee Amérique ak mu jógee Israël. Ñoom Coca Cola ak ñoom mboolem xeeti liminaat yi nag yépp ci bokk, waaye bépp marchandise bu jógee Israël wala mu jógee Amérique ne ko ñëpp boycotté bàyyi ko. Loolu daal xam naa ne buñ ko defee, te képp koo xam ne kii ajoon nga Màkka nga toog bañatee aji, bàyyi ñi mësta aji rek ñuy dem, loolu tamit dana ci baax lool. Ndax kat Arabiyatu Saoudiya ñi gën a jàppale Israël ci suuf lañu te feeñuñu. Alal ji ñuy fab di ko rokkas Amérique, moom la Amérique di jox Israël ñuy jënd ay bomb. Fi mu nekk nii dafa neexut a wax, waaye ajug Màkka moom vraiment ku mësta dem daal man ngaa dem, ku dem benn yoon toogal. Man de loolu laay wax, ñëpp dégg ko, ndax amul nag benn lay boo ci man boo xam ne ni mën na koo lay ci tukki boo xam ne di nga ci def 4 millions, 5 millions, Yàlla woo la ko lu dul benn yoon. Man istataa ilay sabilan la Yàlla wax. Promenade googu gaa yi dem di defi nag, di dem ak a demaat ak a dem ak a demaat ak a dem ak a demaat, alal jooju ñi ci jële moo tax ñu bew bew. Te nag da ngeen a xamul nu mu demee de, waaye aj gi ñi aji Màkka ñoo ko ciy financé yahudi de, bu ko kenn werante, ku ko werante xamoo nu mu demee. Ñoo ngi ci financé yahudi bu baax. Waaw, xew yi ñuy xawle ñoo ngi ci financé yahudi bu baax. Fi mu nekk ni bu màggal ak Tuubaa jotee, Coca Cola boo naan Israël am na ca 4 dërëm. Coca Cola bu murit naan rek Israël am na ca 4 dërëm. Pepsi Cola boo naan am na ca 4 dërëm. Maanaam Israël ñun ñoo leen di financé, ñun ñoo leen di financé alal ji ñuy xeex ak ñun, ñun ñoo leen koy financé te ñu xamuñu ko.
Kon day Somali narati naa gën a tàng, ndax nag jihadiste yi daal daa mel ni gars yi takkatoo nan ngir rek yónnee leen ab limub soldaar bu takku. Kon Éthiopie ak Égypte ak Djibouti, Kenya ak États-Unis ak Ouganda, ñoom ñëpp daañu envoyé ay soldats yu takku. États-Unis moom nee na 2500 ci ay soldats daañu ko yónnee. Égypte tamit dana yónnee daal 1100 ci ay soldats moom it. Ouganda moom 4500 moom lay joxe ci ay soldaaram. Djibouti 1620 ci ay soldats. Kenya 1410 soldats. Yooyu yëpp daañu ko envoyé ñu dem fële ca réewum Somalie.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu kër Maam Saati bi yëpp. Jóob ñu lay nuyu bu baax, ñu ngi nuyu Maam Paati Seex, ñu ngi ko nuyu bu baax. Alaay Mor ñu ngi lay nuyu bëri bëri. Ñu ngi nuyu Masamba Jóob Touba, Ibrahima Ndiaye, Modou Yacine, ñu ngi ko nuyu bu baax.
Ambassade, ñu ngi ko nuyu bëri bëri, Amadou Dame Motala. Ñu ngi nuyu daal waa groupe yëpp, bàyyiwuñ kenn. Waaw Diop, Amérique moom lemp yi mooy teg ni moom Diop daanaka jaru coow, jaru coow, jaru xuloo, jaru kaccoo. Bu la tegee 10 nga teg ko 10, ndax ni ko dëkk yi soxlaayee noonu la soxlaayee dëkk yi. Kon bu Amérique tegee dëkk yi 10, nañ ko teg 10. Soo gisee China mu teg ko 34, China teg ko ko, mu yokkal China 50, kon daf mel ne kon la ko China teg naqari na ko. Kon yaa ngi gis système bi, xeer la rek, kooku doo mu métti. Soo gisee mu yokkal China, daf mel ne la ko China teg daf ko métti. Kon 50 bi mu yokkal China nii, bu ko China génne yokkal ko 54, day gën a métti ci kawam. Lim soxla China du jeex. Ñoom Amérique nga gis nii, yeneen dëkk yi bari noonu la leen soxlaayee. Jaru xuloo, jaru coow, dëkk bu mu teg nga teg ko ko. Waaye nag Saudi moom, bu leen Amérique tegee 100% it, danañ ko génne. Ñoom fayda lañ amut. Nit nag boo amut fayda, teg ko lu mënut it xaayut. Amérique googu nga gis noonu, lim soxla ci Saudi Arabia ak ka bari. Mun naa wax ne Amérique lim soxla ci Saudi moo ëpp Saudi lim soxla ci Amérique. Mun naa ko waxee noonu di ko ndax pétrole boobu Saudi Arabia amee, Amérique si lay dund. La muy jëlee ci Saudi ya, am benn dëkk bu ko jëlee ci Saudi ya, ñoom Amérique. Kon bu Amérique kayee teg Saudi ya, exemple 20%, Saudi kay mer teg Amérique 30%, Amérique dana ko yëg, day métti ci kawam. Su boobaa li muy def mooy dëppaat ndànk, dellu gannaaw, xam ne fii day yàqu ci borom. Waaye bu fekkee bu fëggee Arabie Saoudi xeet, Arabie Saoudi du faram, day bàyyi noonu mu sedd, mu fëgg ko beneen xeet mu noppi, day continuer. China yi am nañ fulla, am nañ fayda. Am dëkk yoo xam ci àdduna bi fii ñàkkuñ fulla, ñàkkuñ fayda. Boo leen tegee 10 rek ñu tellu ko, loo leen gàdd ñu gàdd la ko, coow li jeex tak, jaru xuloo, jaru xeex. Dëkk yëpp ñu war na mànkoo li Amérique teg ci dëkk yi, dëkk bu ngeen teg ko ci kawam. Xoolal Namibie gi luy ñàkk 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 fayda, bi leen Amérique ngàdde dañ ko delluwaat. Waaw Diop, ji nga roosee googu ngay wax noonu ne lu tax gaa bindul leen. Diop, Trump, yow sa bopp yaa foog ne Trump dafa dof, te Trump dofut. Trump dofut, dina jàppat ko. Maanaam ji nga roosee nga gis noonu, Trump mu la gën a xam ne bu tegee roosee lempo, fu mu koy bindee balaa loxo bi teg ko ci kaw kayit gi, roosee dañ ko delloo. Te Diop, Trump mu ngi soxla ci roosee lu bari. Diop soxla na ci roosee lu bari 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 bari. Diop, nee naa la xeex Ukraine bii nii, Ukraine benn ñu fay ko perte, suñ ko ñàkk a fay, Amérique jàppale Russie, Russie fay ko. Ci loolu la ñu dox guddeeg bëccëg. Trump mën naa teg àdduna bi yëpp lemp te Russie du ci bokk. Trump fu ne nii mu ngi def pexe ni mu ngi si pexe moo xam ne pour Russie lépp lu ñu tegoon ci kawam mu teggi ko. Pexe moom ci la ne bépp daan boo xam ne Biden tegoon na ko ci kaw Russie, Trump mu ngi ci tànk pexe pour teggi ko. Kon kooku dina xalaat leneen lu muy teg Russie lemp. Kon Trump dafa dëkk yi mu yëpp lay teg lemp. China gii nag daf foogoon ne China dafa nooy, te China gii tànki Russie yi China fi la topp. Tànk yi Russie taxaw ci àdduna bi, tànk yooyu la China jël. China de maa la ko léegi nga dégg ne génn nañ teg Amérique lu gën a métti fuuf li ko Amérique teg, ndax China xam na li Amérique bëgg ci moom, xam na ko. Waaw Diop, xam nga nag lemp bi Trump teg àdduna bi, su ñëpp d'accord ci seen kàddu gi, ñëpp ku nekk li ko Trump teg mu delloo ko ko, dina arrière wala Amérique si lay daanoo ba faw, dootul baax. Waaye lemp bi Amérique si lay riisee ba faw, Diop. Li ko waral mooy àdduna bi, booy xool li ëpp alal ci àdduna bi, dëkk arab yi si lañ bokk. Ci dëkk arab yi am benn dëkk arab boo xam ne dana yëkkati làmmiñam bañ li Amérique teg, ñëpp a koy nangu si ñoom ñëpp 100%. Am benn dëkk arab buy génn ñaawlu li Amérique teg seen kaw, ñëpp koy nangu si ñoom, ñëpp koy nangu. Kon li mu bëgg dana ko am. Problème bi foofu la nekk. Soo xoolee Middle East, alali àdduna bi ma nga Middle East, Diop.
Middle East la fa de essence ak pétrole ak gaz Jóob amul fenn ci àdduna bi Jóob. Te Middle East googu boo compté dëkk yi bu dee 10 la, juróom-ñett yëpp dëkk arab lañ. Ñëpp ñu ànd nangu nag Amérique not leen, jël ay bés yu mag teg seen dëkk ba. Léegi boo demee Arabie Saoudite, bés ba fa Amérique am, mun naa wax fii ne moo ëpp sax Arabie Saoudite seen nguur doole. Boo demee Qatar, bés ba fa Amérique am mën naa raafal Qatar si ay minutes. Naka la nit di nangoo dëkk jàmbur ñëw si dëkk am fa kaam boo xam ne moo ëpp fuuf sa nguur doole nga koy nangu? Lii rek moo tax Amérique yeb leen. Amul benn kàddu bu mu ñemee bu mu yëkkati teg ko si bopp arab yi, gars yi teg ko, amul.
Waa Jóob, lool teeñ bi la, xen bi ñëwagut, mbugal mi ñëwagut de. Xam nga Amérique ñoom it ñu ngi génnee ci safara sa, ñaata milliards lañ fa ñàkk. Léegi nag li leen liñ teg nit ñi, bu leen ko nit ñi tegee, ñaata la ñoo ñàkkaat? Ak ba Gaza commencé xeex ak léegi, ñaata lañ ci fere? Ak Ukraine ñaata lañ fa fere? Boo ko boolee ñaata lay dox? Donald Trump moo gën a bon COVID 19 bi. COVID 19 bi, Donald Trump moo ko gën a bon. Te lii fa commencé rek, kenn xamul fu muy xàkke ji.
Mën nañoo boole rek ñaar yi. Kon day ca Lubnaan googa sax, jàppale ni daal gouvernement bu Lubnaan ba mook Hezbollah daal daa mel ni ak déggoo doxul ci seen diggante. Ndax nag daal président bu Liban bii daal am na ay ndaje yoo xam ne que tey jii dañ ko faa tas. Ndaje yi nag dañ ko doon def ngir jàppale Palestine. Beneen ba tamit nee na ñoom dañoo rek bëgg désarmer daal mboolem rek koo xam ne yaa ngi fa yor ay arme daal. Ñoom daal bëgguñu kenn ku yor ay arme, ndax nag ñoom nee na askanu Liban ci seen bopp nee na ñoom ñoo bëgg maanaam daal ñëpp rek teg seeni arme. Loolu nag moom waxi boppam la xanaa. Kon day Hezbollah yi Lubnaan yi, mooy Hezbollah ga nekk fële ca Lubnaan, day ñoo nga wéy di ñàkk ay chef, ndax kii ñuy wax Mohammed Hadnaan Mansour moom nag la ko Israël visé tey ci ab otoom daal di koy faat. Israël nag ñoom ñooy njëkk a wax ni faat nañ Mohammed Hadnaan. Ca noonu nag laa gis photo bi ñu commencé di ko partagé. Kon ak deewam daal dina nekk lu confirmé wu. Président bu Iran Masoud Pezeshkian daal dina rek États-Unis dafa war rek fésal ni ñun daal dañoo bëgg waxtaan bu jaar yoon, loolu lañ bëgg. Dafa war ci États-Unis nag mu fesal loolu. Daal ne nag ñun bëgguñu ay arme nucléaire, bëgguñu ko, bëgguñu ay jafe-jafe, bëgguñu tamit ab xare. Ñun waa Iran. Ñun nag dañoo gëm ñi dañoo mën a comme daal toog waxtaan, waaye nag bëgguñu waxtaan yoo xam ni que dafay indi ay jafe-jafe ak waxtaan boo xam ne du indi ak yamale daal. Ñun Perse yi dañ koy bañ. Netanyahu dem na fële sa Washington tey. Ba muy nag dem fu ne wiiri na fa, ndax nag ragal suuf yu bari yoo xam ni que dañoo wax ni mandat d'arrêt bi nga xam ni moom lañ wàccee si kawam dafay tax ñu jàpp ko, tax nag muy wiiri fu baree bari. Smotrich dafa bëggoon a ànd ak Netanyahu dem visiter ji Washington, muy Maison Blanche rek fële ca Amérique. Netanyahu ni ko dem nag moom mënu koo def, faaw rek nga des. Kon looloo tax mujjul dem. Waxtaan wu yaatu wu bari ay mbir yoo xam ne doxoon na ci diggante Netanyahu ak Donald Trump. Netanyahu wala boog sax Trump moom mooy wax: kontaan naa daal lool ci dalal premier ministre bu Israël bi tamit Benyamin Netanyahu. Netanyahu daal ni ko daal am naa ngërëm ak sant lool ci sa dalal gi. Te itam day Israël daal moo ngi sant États-Unis bu baax ci ay xalaat jëmale ko ci moom. Te itam day dogal bi nga xam ne rek Trump daf ko jël ngir daal douane bi nga xam ne que teg na ko ci kaw Israël day daañu ko teggi. Te itam day sant nan Witkoff bu baax, ndax moo tax 25 nit yoo xam ni que dañ leen a jàppoon fële ca Gaza jot gun si jot. Loolu Trump daal moo tax ñu jot si, sant nan la kon. Wax na tamit ak Donald Trump, xamal ko daal ci yenn pexe la ñuy jaar ba Iran du am nucléaire, ndax nag ñun duñ ko may mukk mu koy am. Te itam day waxtaan bi nga xam ni daal dox na seen diggante mooy Iran ak États-Unis day bu yàqoo rek kon day Israël daana attaqué centre nucléaire yi. Mu ñu nag ñun tamit metti nañ daal xeex ak Iran, ñun Israël dañ koy metti bu baax, mais nag bépp waxtaan boo xam ni que dafay jëm ci nucléaire bu Iran bi, États-Unis ko astafirullah Israël daf si bokk nee na. Netanyahu nag moom mooy continuer di wax. Si noonu nag Trump moom it daal di jël kàddu daal ni daal loolu Netanyahu wax d'accord naa si daal, maanaam bu ñuy waxtaan si lu jëm si wàllum nucléaire bi Israël daf si wax daal, daf si bokk si waxtaan yooyu. Trump moom mooy continuer di wax: yaakaar naa waxtaan ak Iran ak fexe ba du am arme Nucléaire day loolu moom dina nekk lu baax te dina nekk lu am solo. Yaakaar naa nag waxtaan yi daal dina mujj fu baax a baax, te nag nañu xam ne daal loolu rek mooy arrangement Iran. Nee na réew nag yi nga xam ni que daal ñoom dañoo tëjal suñuy bunt, ñoom ñëpp daañu ko ubbi balaa yàgg dara. Xaw si yoone yi nag ñoo ngi wéy rek ñoom di defar ay drone yu doy waar, waaye nag ñun teewul door nañ leen door yu métti métti. Xeex bi nga xam ni am na fale ca Gaza day dana taxaw si lu yàggul dara, te itam man bëgg naa loolu te loolooy am. Nee na daal xeex ba dana taxaw balaa yàgg. Mu ne nag samedi bii di ñëw daal daañu waxtaan ak Iran. Léegi nag daañu xool nee na lan mooy xew. Ndaje mi nag daal dafa mel ni waxtaan lay doon diggante daal États-Unis ak Iran, mais nag direct lay doon, kenn du dox ci diggante bi. Mu ni nag at mu nekk daañu jox rek Israël luy tolloo 4 milliards ci dollars ngir rek jàppale ko ko. Nee na nag jàppale googu daal dafay wéy. Nee na nag réew yu baree bari nangu nañ ñu toxal askanu Palestine bi indi leen ci ñoom, ndax nag nee na réew yooyu daal dañuy bañ ñu faat leen, dañuy bañ ñu faat foofu lu Palestine bi, moo tax ñoom ñu nangu loolu. Nee na nag Gaza daal ab barab la boo xam ni comme rek ak fiir goo xam ni kun fa dugal rek dañ lay faat. Gaza daal ak fiir la guy rey nit ñi, kon daal ña fa dëkk war nañ leen fa jëlee. Nee na nag Gaza at yii di ñëw daal dañu koy wax naan Gaza mooy son boo xam ni son, maanaam daal sonu liberté la, ndax nag ña fa dëkkoon ñëpp daañu leen toxal. Bisub le 7 octobre nag bis la boo xam ni dafa metti lool te dafa tiis, te mooy bis bu taarix di gën a bind, mooy bis bu gën a bon ci bu taarix di bind. Waa jooju ñuy wax Recep Tayyip Erdogan, muy président bu Turc, sama diggante ak moom am na daal relation yu dëgër, te moom sama xarit la, te man bëgg naa ko, te moom tamit daf ma bëgg. Waxoon naa sax nag Israël ni ko sa jafe-jafe yii ni am sa diggante ak Turquie daal bul si jaaxle benn yoon, te nag nee na sax Israël daal waruñu yi jaaxle seen diggante ak Turc. Man sax nag loolu sax waxoon naa ko Netanyahu, nee na ñoo ko daal man ak Erdogan moom dama ko bëgg, te tamit moom daf ma bëgg daal. Kon Israël faat na 210 ci ay journaliste. Xarakatul Hamas daal di yëkkati ab communiqué jëmale ko ci mbir moomu, daani daal faat gi nga xam ni que Israël moo ngi koy faat ay journaliste, loolu daal daf koy rek def ngir nëbbu ñaawteef yi nga xam ni que moo ngi koy def fii nii ci sunum réew. Hamas daal ni day Israël faat na luy tolloog 210 ci ay journaliste ñoo xam ne daal ay taskatu xibaar lañu. Léegi nag doy na te jot na tamit askanu àdduna bi daal ñu jël seeni matuwaay ngir rek xeex ak doole ñaawteef yi nga xam ni que Israël moo ngi koy def fii si àdduna bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jamaaxatul islah bayna naas, maa ngi leen nuyu di leen ziyaare bu baax a baax. Ministre bi nga xam ni mooy yor wàllum bitim réew ca Iran, moom daal dafa xam ne ni ba tey jotagul ab tontu boo xam ni bàyyikoo na ci Donald Trump. Mu ñu nag ñun pare nañ daal ngir waxtaan, waaye nag waxtaan la boo xam ni dafay jaar yoon lool sax, dox nag suñu diggante ak Oman ak président bu Amérique muy Donald Trump. Oman daal mooy dox suñu diggante pour que ñu waxtaan ak moom. Démb nag gis naa commentaire yëpp, wax dëgg Yàlla maa ngi koy rafetlu bu baax a baax. Dal ngeen nag sama kaw bu baax a baax, ni ngeen ma ay waxi xale ngaak ay Iran lii Iran la. Maa ngi leen ziar bu baax. Xam naa nag seen wax yi moom am na solo lool lool, wute nag li ma jàppoon ci sama xel. Yenn yi nag moom soo leen koy wax daal dee leen xalaat ni daal seen rakk moom ngeen di lii wala daal moom ngeen di waxtaanal, ngeen bañ a utiliser yenn kàddu yi comme yi yu ñaaw yi daal. Wax leen ma rek ni ngeen ko gisee, su ko defee incha Allah daal ñu xam ne ak wuute gis-gis la rek. Avant loolu nag di leen baal àq bu baax, leen ziar bu baax. Kii nag mooy Faris Khalid, moom nag fële ca réewum Tunisie foofu la dëkk, waaye daal tey jii manifestation yi nga xam ne que doon nañ ko def ngir jàppale peuple bu Palestine bi, fa mu taxawoon ca kaw terrasse ba di takk drapeau ba, foofu daal la daanu daal di faatu.
Te gis nga comme sëñ li nga wax noonu, maanaam Donald Trump programme bi mu teg nii baaxul de. Léegi xoolal xasaara Saudiya fi Aramco li wahdiha jara ak qaraar al amriki al akhir bi rafi taarif al jumrukiya tatajaawaz 90 milliards dollars xilaala salaasa ayam faqat. Maanaam lempo bi Amérique teg nii, Saudi Arabie ñoom seen compagnie bu mag boobu nga xam ne mooy defar diw yi Aramco, 3 fan yi liñ ñàkk ñàkk ci xaalis Ci lemp bi ñu leen teg mu ngi toll ci 90 milliards dollars 3 fan kese. 3 fan kese Saudi Arabie ñàkk na 90 milliards dollars. Te Saudi Arabie ñoom ñi mu ñoo def ni Chinese yi def, parce que ñoom ñooy nagu ratt wi moom. Xoolal li 3 fan 90 milliards. Lii bu demee xat wala mu dem weer fu ñu jëm. Lii ñëpp war a génn ci mbedd mi, kenn waratu doon nelaw. Trump day fontoo nit ñi. Xoolal xalal ji nu mu toll, nga xam ne lii luñ ci mënta defee xamul. 90 milliards dollars xilaala salaasata ayam fa xat 3 fan. Lii la de. Xaaral, Chinese danañ ko delloo tontu de. 50 boobu danañ ko teg Amérique, parce que lii mënut a dem. Maanaam Amérique fu ne li mu bëgg mooy, parce que mu ne foog Donald Trump, foog Chinese yi del maanaam 34 bi leen Amérique tegoon, ñoom ñu bañ a teg Amérique 34, ñu nangu rek te noppi. Parce que am na réew yoo xam ne seen ragal Amérique to xàgg na foofu, surtout Asie foofu. Am na dëkk yoo xam ne ñu ne ñoom dañoo muñ, dañoo jéem a dund ak lempo bi, waaye duñ delloo Amérique lempo. Te Amérique nag loolu la bëgg, parce que réew yi mu soxla nga xam ne lu mu leen teg ñu muñ ko, China ci la bokk, te China du nangu loolu. Russie yaa ngi ne teguñ leen dara. Russie ba léegi man gisuguma fi ñu leen bindee ci lempo bi. Lu tax Russie binduñ leen? Gis nga Saudi Arabie 90 milliards 3 fan.
Waaw Diop, Trump lii du mun a dem de. Trump dañ koy rey wala ñu wàcce ko, parce que fi ne nii léegi tey dund bi Amérique seen dund bi duñ ko mun a tee jënd, te buñ ko bu demee rek ñoom dañuy génn ci mbedd mi, dañ koy wàcce wala ñu rey ko de. Ana Benjamin Netanyahu waxagu dara, waxtaanaguñ. Ah léegi lum tag ne lum teg nami bi nag, doo dégg mu tudd nami bi rek, parce que xam na ne nami bi moom ñoom ñoo faa gañe. Léegi kay na teg nami bi.
Waaw, Donald Trump nag mu ne 50 boobu day continuer de. Xanaa China génne 34 bi mu teg Amérique. Xam nga Amérique dafa teg 34 China, 30 China teg ko 34. Léegi mu ñëw teg 50 China, mu ne nag pour 50 bi génn faaw China génne 34 bi mu teg Amérique. Te fooguma China dana nangu loolu. China day teg Amérique beneen 50. Te li ma foog mooy kon ci thousand lañ jëm. Maanaam Donald Trump programme bi mu teg nii, adduna bi mën na cee doxee tàkk ba faaw, wala ñëpp ñëpp ànd daanu.
Kii nag mooy Mahmoud Rafihi Abu Hamza, moom nag ab docteur la, waaye nag dafa faatu tey jii bi Israël bombardé fële ca sawu bu Gaza daal, foofu la faatoo. Naka yaram bu dee ab jullit.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, Donald Trump nee na dana yokkal Chinese yi 50% lempo, ndax 34 la leen yokkaloon. China itam teg lempo Amérique 34%. Amérique 34 lañ tegoon China, China teg Amérique 34. Donald Trump nag nee na tegaat na China 50%. Weer biñ nekk nii 9 fan yi ci lay commencé. Kon Chinese itam danañ ko delloo lu mel noonu, parce que Donald Trump fa mu jëmee adduna bi problème bu rëy dana am, ndax fu ne ñëpp a ngi wax daanu te gi adduna bi daanu, maanaam ñu bëri ñu ngi ñàkk seen xaalis. Xanaa ñu mel ni Oustaz bi nga xam ne liñ denc amul solo, waaye ñi nga xam ne ñu ngi denc compte yu am doole, seen xaalis commencé na di manqué. Trump nag tegaat na Chinese yi 50%. Léegi ñu xaar Chinese ñëw itam lan la ñuy wax, parce que Chinese ñoom duñ ko bàyyi mu sedd. Comme 34 bi ñu leen tegoon dañ ko delloo Amérique. Loolu nag moo naqari Trump, parce que Trump li mu bëgg mooy bu la tegee nga ne nemm, nga ne nemm di liggéey da ko jox, loolu kenn du ko nangu. Léegi nag yokkal na gars yi 50%, te nee na képp koo xam ne ni da nga delloo lim dogal ci yow, da nga ko delloo, daf laay tegaat lu ëpp lim la njëkkoon a teg. Moo tax ñu teg Chinese léegi 50% lempo.
Kon Abdul Qadir Rayaan ak Ahmad Rayaan, ñoom ñaar ñëpp dañoo faatu fële ca Sufaynat, moo nekk ca nord-est bu Gaza. Foofu nag laa fay gis ay bombardement ca Sufaynat daal bariwul noonu, waaye daal ñaar ñii moom faat nañ leen fa tey. Kon Ahmad Mansour dafa mujjee faatu, mooy photo bi ngeen gisoon démb wala boog vidéo yi ngeen gisoon démb, waa gi doon lakk ci biir boobu nag ay gaañu gaañu moom la amoon, waaye daal dafa mujjee ñàkk bakkanam. Si ak fàttali nag moo nga nekkoon ca fan yi tase, maanaam rek mooy ñuy joxe ay journal daal, taskatu xibaar yi, seen tànt yooyu foofu la nekkoon, waaye dafa mujjee faatu.
Ba tey bokk na ci information yi ci groupe SM Info International. Moom Ismaïla Begay dafa xam ne ni moom moo yor porte-parole officiel bu ministre bi yor wàllu affaires étrangères. Dafa xam ne ni Iran amul intention pour développer armée nucléaire. Nee na démarche boobu dañ ko interdit, comme maanaam ni autorité yu pays bu Iran ñoom ñoo ko interdit. Maanaam mi ngi commencé sa Khomeini ba si guide suprême bi. Nee na ñoom dañ ko interdit pour ñu defar ko. Si la xamle ni République islamique bu Iran, proposition bi nga xamante ni député yu Iran yi ñoom jox na leen ko, mooy Mohamed Gazim Ousmani, moom moo xamle woon ni ñoom Iran dañu war a defar bombe nucléaire, bu ko defee ñu mën a am garantie sécurité, mën a tolloog ñëpp. Bu ko defee maanaam daal bu fekkee ne maanaam dañuy dem bay waxtaan, mais dañuy dem bay waxtaan occidentaux yi daal, li nu gis moom député boobu li mu gis mooy que ni daf leen ñu xamal occidentaux yi que ni ñoom dañuy defar nucléaire, man égalité ak ñoom. Loolu la leen loolu la député bi waxoon. Looloo tax ki yor wàllu affaires étrangères xamle ni ñoom amul intention pour defar bombe nucléaire, ndaxte dañ ko interdit, autorité yu réewu Iran ñoom ñoo ko interdit. Nee na daal, nee na Iran amul benn circonstance, maanaam daal Iran gisagul lu tax muy defar bombe nucléaire. Waaw, nee daal actuellement nii gaa nekkagun fa la wax. Nee na daal seen stratégie fond de sur le fatwa lu jëm si wàllu religieux, nee na guide suprême bi Ayatollah Khamenei nee na daal am na yaakaar que ni daal amul benn doute si sujet boobu. Moom nag dafa doon am ak point de presse, si la xamle loolu que ni daal ñoom Iran nekk gunu si situation bu tax ñuy war a di defar bombe nucléaire. Mais comme ni ma ko waxee rek, Iran à tout moment, maanaam tey bu fekkee ni bu leen neexee même pas une semaine mën nañ si defar bombe nucléaire. Bokkul ak comme nucléaire yu centrale nucléaire yu jëkk yi nga xamante ni pour nga defar nucléaire du gaaw, mais bi mu yor bu moderne bi la yor moom Iran. Tey bu ñu duggoon ci guerre, même pas 5 jours wala une semaine mën nañ ci defar bombe nucléaire.
Kii nag mooy Abdul Nasir, nekkoon nag ab joueur fële ca Al Ahli, nekk tamit ab capitaine moom la fa woon, waaye nag faatu na ci ay bomb rek yooyu yoo xam ne que Israël daf ko sànni tey foofu ca Al Nasir, moo féeteeg sow ci Gaza, foofu la féete, foofu lañ ko faatee ndeysaan.
Asalaamaaleykum waa SM, nuyu naa leen baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay baax a baax, di nuyu Cheikh Ahmed Mbacke, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Waaw, initiative Israël ak États-Unis moom dafa leer, leer na kese la, mooy que ni jële fe waa Gaza wala rek massacre leen ba nu jeex. Ñoom benn initiative la ñu am, muy boobu noonu, amuñu beneen. Bon, ñi ñeneen ñi ngeen ñi ñeneen ñi nekk ci suuf di wax ay Égypte ak France ak yii nii di wax naan loolu duñ ko seetaan ak yooyu yëpp, dañ koy wax rek pour xam na ni lu ñaaw la, te lu ñaaw képp ku koy approuvé ku nekk yow complice nga. Donc ñoom li ñuy wax ci suuf, li ñuy wax ci kaw ak li ñuy def ci suuf du doon benn. Waaw, muy France ak Allemagne ak Angleterre rek, ñoom ñëpp ci bokk yam. Ndax ñoom dama yaakaar ni ñoom dañ jàpp ni adduna bi bon yorunu ay xel. Ba ci Grande-Bretagne, ñoom ay jamono doon nañ wax ni Israël li muy def duñ ko seetaan te duñ ko nangu. Aussi ñoo ngi ñaawlu massacre yi muy def biir Gaza.
Te ku nekk xam na ni Israël, Grande-Bretagne, États-Unis ñoo bokk même bateau ak même France ak Allemagne yëpp. Lépp loo xamante ni États-Unis bëgg na ko, ñoom noppi nañ ci pour def loolu. Waaw, donc kon ñoom initiative boobu ñu am ba fi ba jamono ji ñuy wax ni foofu lañ taxaw, amuñu beneen initiative bu dul boobu. Donc nag dinañ ko def ci ay manipulation ak ay discours pour di jéem a dalal xelu àdduna bi. Mi ngi mel na waxu Donald Trump bi, sëñ Cheikh Mbacke, mi ngi mel na janax joo xamante ni bon dafa fekk maanaam comme kuy nelaw guddi gi nga yeew naa ni waaye man de janax ji màtt na ma te yëguma ko sax. Maanaam day màtt di ëf, mooy tax buy li muy def doo ko mën a xam. Actuellement nii ñoom si stratégie boobu la ñu nekk ñoom États-Unis. Waaw, te ku nekk xam nañ États-Unis ni mu taxawee, lu mel nii xam nga dafa ne ñu koy def Gaza dafay nekk lu ñaaw, dafay nekk lu ñaaw. Te aussi tamit lii nii États-Unis di ko approuvé, di ko rafetlu, bon dafay nekk da koy rey politiquement. Lii dafay rey États-Unis, dafay rey Donald Trump politiquement. Te actuellement nii sax mi ngi commencé feeñ, ndaxte fan yeeg doon naa ko jàllale que ni am na ay élection yu amoon. Dama fàtte, dama jàppatul ban élection yi lu ko waral ak yooyu, mais ñoom démocrate yi ñoom ñoo leen fa gagné. Aussi tamit américains yi commencé na ni génn di xamal ni rafetlu wuñu politique gu Donald Trump ni muy politique si àdduna bi. Waaw, te pourtant ban ko falee yàggul, man noon nan wax ni ban ko falee yàggul nan ko muñal, dafa am lu muy lijjanteeg yooyu. Mais commencé na fan yi passé rek biir Washington am na ñu bëri ay milliers, ay millions, ay milliers de personnes yu génnoon wàcc di manifester, di wax, di xam ne ni sa façon bi ngay politique yow Trump neexunu. Pour wax la mbir maa ngi noonu, sëñ Cheikh, lépp li ngeen di gis Trump di ko wax daal, jamono jikkoy janax la yor foofu daal, jikkoy janax la. Ba si France sax ni muy waxee yëpp jikkoy janax la, ndaxte financement bi ak seeni soldats yëpp ngi si biir Israël di jàppale Israël.
Léegi nag Erdogan, président bu Turc, moom daal nee na Israël dafa war a bàyyi ñaawteefam yi nga xam ni que moo ngi ko dëkkee di def Gaza toujours rek. Nee na na arrêté loolu. Nee na nag Turquie daal chaque jour rek moo ngi ci wetu Lubnaan ak ci wetu Suuriya ak ci wetu Palestine, du leen daal bàyyi benn yoon kenn di ñëw di leen yàqte daal si seenum réew. Mu ñu nag Israël dafa bëgg changer carte sa sarqul awsat bi, mooy rek Moyen-Orient bi foofu rek. Israël dafa bëgg changer carte boobu, waaye nag daal loolu Turquie mu ngi koy xamal bu baax a baax ni loolu du ko am mukk. Changer carte boobu daal mbir mu mënta nekk la, ndax ni mu bindoo noonu du ñu nangu kenn ko xam ni que da ngay ñëw di ko changer di dagg li naan si yow la bokk. Su boobaa carte yi day changer te loolu mënta nekk. Syrie nag si ñun la bokk daal, maanaam daal benn la si ñun, moo tax daañu taxaw seen wet toujours rek ba kara ñoom ñuy am kaaraange ak dal. Mu ne nag àdduna bi yëpp gis ngeen Israël moo ngi doon fetal ambulancier yi, xaw ma ambulancier, xaw ma français moom fekk mooy loolu, mooy daal ñi nga xam ni ñoom ñooy dawal ay ambulance wala ñuy faj wala genre yooyu daal. Nee na ñëpp gis na ni Israël moo ngi dëkk si di leen faat. Mu ne nag gaay yi ay defkat yi ñaawteef lañ yoo xam ne amuñu benn toq yërmande, te seeni ñaawteef ñëpp gis nañ ko, ndax nekkul loo xam ni que dañ koy nëbb. Mu ne nag gaa yi daal ñoom ñoo def génocide bu rëy fële ca Gaza.